Ci kanamu juge yi aussi mu assumer ko. Je pense que c'est ça. Man loolu moo ci sama.
Alors Modou, coow li bëri na.
Coowal Madiambal de, pënd bi wureegul. Parce que la ma waxoon laa gëm, dañu woon damay préparer sama défense, heure su ma noppee dinaa ñëw. Maa ngi fàttali nag ne information Madiambal Diagne bi xëyee wuñ ko, dañ ko bëccëgoo, ndax ci suba journal yi jàlle ci suba yëpp amul fuñ ko bindee. Kon tey la xew ci bëccëg bi. Waaye ma fàttali tamit ne ci suba gi journal yi xëyee nañu information wu nan Diagne, waa ji tuumaaloon Lat Diop.
Mohamed Dieng.
Mohamed Dieng moom it ba léegi rapport bi mi ngi continuer di exister ci moom. Ñu ne ñukk ay waxam, information Madiambal dab leen, ñu ne ko coppet ne ca Mohamed Dieng, yow xëy nañ ci yow bëccëgu ci Madiambal. Pourtant Mohamed Dieng la journal yëpp xëyee tey. Rapport bi kon ne di exister ci moom ba tey, amul mandat d'arrêt ba léegi. Madiambal Diagne mi nga xam ne nag moom moo amul bàjjen ci réew mi, ñu toog ba sànq dégg ñu ne jàpp nañ ko France. Ñaari version génn ci, ñenn ñi ne dañ ko jàpp pour déglu ko, ñenn ñi ne déedéet, moo demal boppam police. Yaakaar naa dégg naa Bassirou Fofana. Voilà, sànq muy leeral lu mel noonu, mu ne moom moo demal boppam police pour wax leen ni mi ngi ci territoire France. Lii Omar Ndiaye waxit lu leer la, muy avocat laa jot mu confirmer ma ni ma dañ koo arrêté. Kon ñaar ñépp, kenn ku ci nekk ab journaliste nga te ñàkkul am nga foo jëlee li nga wax. D'abord li ci ëpp solo nag mooy fekk suba, man xam naa ni yéen cop ngeen cop tegu toll ni fekk suba di ngeen ñu wax lu ci am. Man nag sama nopp bi lay ibbi rek, man daal sama nopp bi ñeen laa ko mënta ibbil muy waa Pastef. Waaye yéen moom lu ngeen ma wax dina ma doy. Ku bokk Pastef nag moo mënta wax lu ma doy, parce que 2014 ba tey daf may wax te gisuma. Waaye journaliste réew mi moom lu ñu ma wax, ñenn ci journaliste yi, ma leeral, ñenn ci journaliste yi lu ñu ma wax mu doy ma. Ñaari version yi ma dégg yëpp doy na ma, parce que ñaari ñi ko wax ñëpp doy nañ ma. Waaye man leera ma ne fekk suba dinañ ci téye benn, ndax ñaari nag benn ci am.
Moo doo tranché.
Waaw, mun ma tracé parce que ñaar ñëpp ma doy, waaye fekk suba xam naa ni.
Doo tranché.
Ah, yaa bàyyi fekk suba rek.
Omar nee na diw nee na ko.
Moo ko wax.
Waaw.
Bassirou génn ne.
Bachir génn na.
Te Waaw, Bassirou moom néewul diw nee na.
Bachir génneewul. Dafa denc suuf sam.
Waaw, moom dafa denc source am. Moo tax ma ne ñaar ñi wax ñëpp ma doy. Omar mii doy na ma, Bassirou doy na ma. Fekk suba xam naa ne balaa minuit da ngeen ci téye benn bi moom, loolu leer na man. Man xam naa ne bu ma wàccee ba dem, yéen jigéen ñi fanaan da ngeen ma jox benn bi. Loolu moom uma ci lu may werante. Mais li mu ci bëgg a wax rek mooy mbiru Madiambal Diagne lim ne damay préparer sama défense, man ba léegi dama gëm ne ci loolu la nekk. Parce que dëgg la, jàpp nañ njabootam comme ni ko Alassane waxee, mais xam nga lu ma gëm mooy jàpp njabootu Madiambal Diagne tekkiwul mukk ne Alassane bu Madiambal Diagne ñëwoon dañuy libérer njabootam. Nguur gi Madiambal Diagne dañ gën a soxla ci Macky Sall.
Mais leer na.
Waaw, Madiambal Diagne dañu gën a soxla mboolem kuy sénégalais ñii, Madiambal Diagne dañu gën a soxla ci yow. Président Lamine Gueye wax na lu am solo, muy dafa waroon ñëw bu amee ay preuve yu leer, bu demee juge bi bàyyi ko. Waaye xam nga Lamine, lu ciy problème bi mooy darul gaaw a àgg ci juge bi. Abdou Nguer ngi nii deful dara.
Maa du instruction lañ koy.
Voilà, dañ koy tëral rek. Abdou Nguer ngi nii deful dara te laataa muy àgg ci juge bi def na 5 mois. Badara Gadiaga deful dara te demagul ci juge bi. Lat Diop amul benn dossier buñ ko génnee ne lii la ci def te def na ci kaso bi 14 mois. Madiambal bu ñëwoon mën naa tëdd ci kaso bi 3 ans te du dem ci juge bi. Su bëgg jot dañuy xëy di wut luñ ko taqal. Ba ñuy doog a tàmbale lan nañu waxoon 21 milliards. Finalement nga dox ca deuxième jour ba dégg ñu naan 1 milliard 700. Te ba tey jii amu ci kenn koo xamante ne si mën nga confirmer ne 1 milliard 700 la. Pourtant Mohamed Dieng mi rapport bi da koo tuddoon, ñu xaw koo bëlëfee moom ak Kumba xaalis. Rapport bi xëyaat tey tuddaat ko ci suba, journal yi xëy nañ ci moom. Madiambal nag journal yi xëyuñ ci moom, mais dañoo dem ba ci yor-yor bi information boobu ruusee ci moom. Moom mooy bëy wi amul bàjjan ci réew mi. Madiambal li mu ne damay préparer sama défense, loolu laa gëm, parce que xam na ñi mu ko seqal, xam na lim seq ak ñoom, xam na yittewoo gi ñu ko yittewoo. May wax ni Madiambal liñ ko gën a soxlaa, Madiambal moo bind livre ci Adji Sarr, te Adji Sarr réew mi kenn du ko fi laal, kenn du ko fi tudd, kenn du ko fi waxtaanee, parce que juge bu tabu la. Lu ne nañ mën a waxtaanee ba mu des Adji Sarr. Ñaare ku koy waxtaanee sax boo xefee dootoo yàgg ci bitti.
Moo ko rawale.
Moo bind ci moom livre benn.
Pare ne livre bii li ma ci wax kenn mënu koo weddi ku dul Ousmane ak Adji. Xam nga kooku taxaw na fu dëgër. Wàññi ko livre ba jaay sonul sax ca njaay ma, da ko doon maye pour ñëpp am ko. Xam nga loolu neexut. Ñaar moo ko rawalee te nee na bi mu koy rawalee Macky Sall d'accord na, Ousmane Sonko d'accord na. Madiambal la ko wax. Nee na bi mu koy rawalee Macky Sall d'accord na ci rawale gi, Ousmane Sonko d'accord na. Ñaar ñetteel bi Madiambal moo ne Ousmane Sonko li nga am ci alal yaa ëppale alal ñii ngay jàpp, yaa leen ëpp xaalis, yaa leen ëpp suuf te doo wax sa alal. Daan ni ko waxal sa alal, ñii ngay jiiñ sàcc ñi ngi doon liggéey, yaa leen ëpp alal te dàqoo leen a liggéey. Ñett wàññi ko moo ko ni am nga fonds politique bu toll ci 9 milliards te amul benn premier ministre bu ko mas a am 1960 ak tey. Yaa ni yaa gën a jub, yaa gën a set, yaa gën a sell, yaa gën a wóor, yaa gën a baax, nga am lu kenn mësul am, nga daggal sa bopp ci natt loo xam ne kenn mësu ko am. Fan nga ko teg? Waa kooku nag xam nga dañ naan ay 21 milliards rek, ay 1 milliard 700. Madiambal bu fakkastalu woon dox ba xeer teqatal ko, bu ko gars yi capté kaso la jëm. Dañ naan ko lu tax nga fakkastalu?
Mujjee naa metti na.
Ah, lan lañ jàppee Abdou Nguer?
Abdou.
Daf ñoo sonal ci plateau yi, nañ ko jàpp ndax ñu finaalu. Lu ñu jàppee Badara Gadiaga, dañoo am 4000 cadre mu toog TFM, cadre bu ñu yebal Badara Gadiaga delloo leen ko ngir ñàkk xam-xamam, ñu ne nañ ko jàpp pour ñu am jàmm. Sàkkantuma la Madiambal Diagne mi nga xam ne day toog xam lépp di bind lépp, léeg-léeg mu am temps ñëw seen soo wax xaaj bi denc li ci des. Kooku mooy Madiambal Diagne. Waa kooku nag yàgg koo wër, yàgg ko ñaata yoon lañ fi convoqué Madiambal Diagne mu dem wuyu ji, bu génnee lan lay wax? Danaan rapport bu ci nekk dana génn ci presse bi ba mu des sama bos. Ñaar yooyu ñu ko convoqué yépp loolu leen wax, dañ rapport bu ci nekk génn ci presse bi waaye man sama bos du ngeen ko génnee.
Rapport d'audit.
Waaw, sama bos du génn. Mujj premier ministre wax ni bu benn rapport génn ci administration bi nañ góorgóorlu ba benn rapport bu mu génnati. Waaye léegi Madiambal Diagne moomu nag ñu bari dañ naan daw daw, il faut ñu xam leen na tim. Madiambal bi muy dem amul dara lu ko tënk. Madiambal bi muy dem amul convocation bu ko permettre mu war a wuyu ji justice, convoqué wuñ ko. Madiambal bi muy dem bindaluñ ko benn kayit na ko waruloo génn réew mi. Dafa dem ba aéroport ñu téye ko ne ko mu jaar fi mu war a jaar fépp ba toog di xaar volom, ñu ne ko nee nañ mënuloo génn. Waa ki nga xam ne tàggatoo na ba pare pour génn dem, amul benn kayit boo xamante ni si moom lañ ko notifié pour mu toog ci réew mi, ñu ne ko mënuloo génn, mu def ay pexe pour génn. Bi muy dem yóbbaalewul convocation, yóbbaalewul notification buy wane ne warul mën a génn, mu jaar fi ko saf pour mën a génn dem France. Kon baatu daw bi moom mën nañ ko tegandeegun ci suuf. Xam nga fu ñu war a toll ak moom, comme dem nga ba àgg yoon soxla la, dëppal nga wuyu si, waaye daa daw moom du débat. Kii daw mooy ki jot convocation daw, wala mu jot notification daw. Waaye ki nga xam ne ñaari jotu ci benn, mu jël intention dem bitim réew, dem ba aéroport ñu ne ko waruloo tukki, waruloo tukki duy wax état du ni waruloo def nangam, dañ lay jox këyit buy notifié bu lay permettre nga yëg ni yow kat état bi daf la soxla nga toog. Alioune Sall mi état téye 3 mois ci réew mi, 3 mois yëpp jéemutu tukki parce que xam nañ dañ ko jox këyit ne ko waruloo génn. Mansour Faye mi ñu ko def jéemul génn. Waaye Madiambal nag amul woon notification boobu, mu jóg dem aéroport pour dem Paris, ñu ni ko nee nañ, état du ne nee nañ, état këyit la xam, bind mu leer mu signé, nee nañ mënuloo tukki, waaye mu pare dem yoonam, jaar fu ko neex dem, dawul parce que yóbbaalewul convocation, yóbbaalewul notification. Léegi kay dañ naan dem na ba France, yoon soxla ko, daa war a dëpp ñëw. Dëpp, baatu dëpp la ñu war a utiliser, waaye daw bi moom nañ ko dëpp, nañu indiwaat daw bi ci dëpp.
Modou, 6 ay 9 daal boo ci juutal.
Déedéet, 6 du 6 du 9 ndax da nga ni.
Parce que ñeneen dañ naan également notification bu ñu la ko waxee verbalement également ça c'est effet.
Mais dañ ko waxee ci préparation fi mu ñëwee ba ci aéroport bi, dañ ko waroon wax ko avant muy quitter.
Bu ñu la ko dès l'instant que ñun ñu wax la ko rek, jàppal ni notification.
Waaw, dama ne bi nga ko waxee notification la, mais.
Parce que ki la ko wax, c'est un agent assermenté.
D'accord.
Xam nga dossier Madiambal bi, mais gis nga am na y a un communiqué qui vient de sortir, ah. Ses avocats, bon, maître, xam nga si avocat yi, maître William Bourdon, y a maître Brengart, ah. Moom moo assisté woon tey Madiambal Diagne. Léegi Waaw.
Foofu ci police.
Il a été interpellé, mooy lii rek.
Vas-y, vas-y.
Vas-y. Mooy nii, ils écrivent que ce jour 21 octobre 2025, monsieur Diagne a été interpellé pour se voir notifier par le parquet général de Versailles un mandat d'arrêt émis par le Sénégal en coordination avec ses confrères sénégalais, maître William Brengart, associé au sein du cabinet Bourdon Et Associés est intervenu à ses côtés. Le premier président de la cour d'appel a décidé de laisser monsieur Madiambal Diagne en liberté sous contrôle judiciaire en tenant compte de ce que notre client est une personnalité publique, journaliste connu, propriétaire d'un titre de presse et qu'aucun élément du dossier ne laissait penser qu'il allait se soustraire à la procédure d'extradition. La procédure doit désormais se poursuivre. Monsieur Diagne et ses avocats restent confiants compte tenu du caractère totalement infondé des accusations contenues dans la demande d'extradition et de son irrégularité manifeste. Ils le feront valoir dans la chambre de l'instruction de Versailles.
Je pense que c'est clair, hein? Je pense bien que
Mooy li ma leen doon wax léegi, newoon naa leen balaa minuit far àggul sax 10 minutes ngeen loxarti ko.
Merci beaucoup à Omar pour les infos à chaud également sur le plateau de Grande Gueule, c'est ça. Donner la bonne information, loolu moom moo.
Omar moom da ko téye, da ko moo tax ma ne ko ma ne woon minuit, waaye bi ma naan minuit damaa fàtte ni balaa 19 heures téléspectateurs yi danañ xam li xew. Mais li ma fi may daan leen rek, Fatima, mooy Madiambal. Madiambal journaliste la, d'accord, waaye nag homme politique la. Dañu sóor loolu ci moom. Madiambal daf doon jàppale Macky Sall. Madiambal, présidentielle yi ñu génn, dafa jàppale Amadou Ba. Madiambal, législature, dafa jàppale Amadou Ba ba nekkoon ci liste bi. Su ma juumul, 15e position la nekkoon. Waaw, Madiambal boobu lañu soxla ci wàllu politique. Lenn dama d'accord ak ñëpp ci ne dafa war a ñëw ndax njabootam. Parce que bu ñu téyee doomam, donte ñaari doom yi ñu téye, kenn ki amul benn rapport bu war a tax ñu téye ko, mooy ki nga xamante ni si moo jiite groupe de presse bi, Serigne Saliou. Waaye man li ma gëm mooy bu ñu téyee sa njaboot ak looy mën di préparer ci défense, da nga war a ñëw affronter mbir mi, teg ko ci politique. Parce que nag dossier yi nga fi dégg yu ci baree baree bare, dossier politique la. Waaw, comme dossier politique la nag, te coowal politique coowal mbedd la, ci mbedd mi lay tijjee, ci mbedd mi lay tëjee, ñëwal nga affronter ko. Waaye man li ma gëm mooy baatu daw bi ci Madiambal, déedéet, dañ ko war ne Madiambal dëppal. Dëpp gi mooy lan? Mooy da ngaa dem, justice soxla la, dëppal nga ñëw nga wuyu si. Parce que nag bi nga demee mënuñoo jot ci yow, dañoo teg ci loxo sa njaboot, teg ci loxo sa li ëpp ci sa alal. Pour lan? Pour fas yéene jot ci yow. Te gis nga li président Lamine di wax, tëj goo gis tijjee, tijji moo ci topp. Tëj gi tàmbali gi mooy coow li, waaye bu ñu xasee ba tëj, tijji rek moo ci topp. Waaye li ma gëm ba gëm ko mooy Madiambal moom, ak lu mën a xew, défense bu mu mën di indaale, lu mu mën a àndal, dossier yu mu mën a yor, ñii dañ koo soxla te duñ ko raté. Man loolu laa gëm.
Jërëjëf. Alors, au-delà de l'affaire Madiambal Diagne, bu ñu ñëwaatee un peu sur la situation actuellement au Sénégal, vu li nga xamante ne moom moo di espace politique.